Salaamaaleykum. Bettuma woon ni Mamour Ibra Kane moo njëkk a ubbi bole gi moo Bougane Gueye Dany. Ñoom ñoo taxaw nee nañ yée yaay dañuy am lu fit. Mamour Ibra Kane ak Bougane Gueye Dany, waaw, yéen am lu fit quoi. Léegi yéen waroo leen woon wax aussi simple que ça. Li ngeen xëy di génn di wax, da ngeen a waroon def li Ousmane Sonko wax, maanaam la ngeen bindoon semaine ba la passé, ngeen bindaat ko. Après ngeen xool ba xam fa la wante mu jéggi bëtam. Mamour Ibra Kane, da nga xëy ni nañu arrêté premier ministre Ousmane Sonko avant qu'il soit trop tard. Benn yow ba mënoon arrêté Ousmane Sonko, kon heure bii nii mère Khady Ngom ñàkk na ko bu yàgg. Soo ko mënoon arrêté, mère Khady Ngom ñàkk na ko. Loolu benn la ci li ma la bëgg a wax. Ñaareel booy, da ngaa nekk candidat, amoo benn nit, sa jabar sax am toog yow.